Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah ala kulli haal, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu mbokk jullit yëpp, di ñëwaat ci Al Khalifa TV. Tey ñu ñëw incha Allah ci mbir bu am solo, parce que li nga xamante ne moom la ñuy njëkk a xisaab jullit bi ëllëg yawmal qiyaam mooy lan? As-salaa. Moo tax nit ki war na yittewoo ci wàllu julli, xam li nga xamante ne mooy defar julli. Su juumee wala mu am loo xamante ne yokk na ci wala mu wàññi ko ci, loolu da ko war a yittewoo moom jullit bi, ngir ëllëg su jàkkaarloo borom subhaanahu wa taala, Yàlla mën ko gërëm. Waaye nag laataa ñu dugg ci loolu, ci wàllu boobu insha allahu, mooy lan? Baabu sujjóotul sahwi, mooy buntu jamaj. Ki nga xamante ne dafay julli ba pare jamaj, incha allah dañ bëgg a laytaayoo lenn rek. Mooy lan? Nit ki laata muy xam loolu, il faut mu xam lan mooy faratay julli, xam lan mooy sunnay julli, xam lan mooy ngëneelu julli. Ndax farata dañ koy sujjóotal, ndax sunna dañ koy sujjóotal, ndax ngëneel dañ koy sujjóotal. Loolu il faut mu xam ko laata ñuy dugg ci la nga xamante ne mooy baabu sujjóotu sahwi, ndax day def ba'da salaam wala qabla salaam, ndax su yokkee wala su wàññee wala mu yokk wàññi wala mu yokk. Loolu yëpp incha allah bëgg nañ ci ñëw. Waaye laataa nag ñuy dugg ci loolu, dañ bëgg a xamale lam mooy farata yi, lam mooy sunna yi, ak lam mooy la xamante ne mooy ngëneel yi. Farata ndax dañ koy sujjóotal? Comme kiy julli bàyyi yéene bu julli ba pare, wala mu bàyyi takbiratul ihram, ndax kooku war na ko day sujjóot wala du sujjóot? Moo tax farata soo ko bàyyee si julli, kooku sujjóot mënulu ko dara, lenn rek moo ko da nga koy indiwaat. Waaye soo demee nag ba na bàyyi, soo bàyyi benn farata lu dul la nga xamante ne mooy takbiratul ihram ak la nga xamante ne mooy yéene, lu dul ñaar yooyu, beneen boo si bàyyi rek ba rukkoo rek, rakka boobu dañ koy bàyyi. Boo nekkoon si ñetteelu rakka, jàppale yaa ngi si ñaareelu rakka. Soo paree na yokkaat si beneen, mu doon cinq rakka. Soo paree daal di ko sujjóotal. Waaw, moom farata kenn mënu koo sujjóotal. Farata soo ko bàyyee dañ koy indiwaat. Laataa ngay rukkoo dañ koy indiwaat moom farata. Waaye nag bu dee sunna, soo ko bàyyee moom dafay laaj la nga xam ne mooy sujjóot. Sunna mooy laaj sujjóot. Sunna da nga koy sujjóotal moom sunna. Comme la war a toog, fàtte toog, xam nga sunna la. Wala taayi digg bi la fàtte ko, jug taxaw. Loolu yépp insha allahu dinañ si ñëw. Wala soo bàyyi ngëneel, ndax jar na ko wala jaru ko? Ngëneel soo ko bàyyee jarul sujjóotal. Kon su ko defee rek, il faut ngi nit ki xam, wala jullit bi il faut mu xam lan mooy faratey julli, lan mooy sunnay julli, lan mooy ngëneelu julli. Insha allahu si beneen vidéo dañuy annonce nii, dañuy annoncé rek di wane ne incha allah dañ bëgg a ñëw jàngale loolu, jàngale ko ba kan xamante ne moo ñuy suivre rek, lu mu mënti erreur bu mu mënti def si julli rek, dina xam naka la koy rectifier. Su ko defee ñi ñaan Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala dimbali ñu. Képp koo xamante ne dégg na kàddu yi, ñoo ngi ñaan na abonné si chaîne bi pour mën a gën a mën a bénéficier wu si la nga xamante ne mooy sa wàllu jaamu Yàlla si Al Khalifa TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.